صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki talibe yi, ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ànd nañ ko suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, ñëw tey ci barab yu tedd yi di Almeri Njaareem, di wër góor yàlla yi nga xam ne ñoo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm leen, ñu denc leen fii ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Ñoom la ñuy wër seeni barab tey ngir bëgg di ci ballalu ak barkeelu ak yéene ko taalibe yi fu ñu mën a nekk ci pàkki suuf yi. Ñu ngi fii nag ci barabu sëñ Modou Awa Ndiaye. Ginnaaw bi ñu dugalee ci barabu sëñ Babou Gueye, fekk fa xalifaam, ñu ngi nuyuwaat sëñ Fallou Ndiaye mii di doom ci sëñ Ibrahima Ndiaye Njuuma mu sëñ Modou Awa Ndiaye. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ci micro Khidma 28. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci weeru tedd wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Waccal kilaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida, saddid lisaani nawir jinaani safi amaani wasid baraay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa site bi ñuy wax Khidma 28, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalaq, di leen baalaq, te ñaan Yàlla suñu kàddu gi fekk ñam barke sëriñ bi, di jiir ci nuyu bi sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifatul maam tariixa muridiyya. Jërëjëfati.
Sëñ Fallou, sëñ Ibrahima di sa waajur, ñu ko sëñ Ibrahima Ndiaye Njuuma mu sëñ Modou Awa Ndiaye. Yaa ngi may junj sànq ne ma sëñ Fallou moo ci indi woon tur bi. Diggante sa waajuru tedd woowu ak sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Awa Ndiaye ak sa waajur woowu nga xam ne moo la meññ di sëñ Ibrahima, luñ ci mën a indil?
Waaw, sëñ Modou Awa moom ñu ngi bokkoon ci mag ñi toppoon sëriñ bi. Sëriñ bi it moo ko magee 5 at. Sëñ bi mi ngi gane jamono ci 1270 ci gàddaay gi. Sëñ Modou Awa di 1275. Sëriñ bi di atum tubaab 1858, 1053. Sëñ Modou Awa di 1858. Ba tey 5 at day feeñ. Ku ñuy wax sëñ Ahmadou Makhtar Ndiaye moo ko jur, mooy waajuram. Ku ñuy wax Faati Diak mooy yaayam. Ñu dëkk ci askan, bokk ci askan wi wax askanu Njëgëj. Boo demee dëkk bu ñuy wax Touba Mirina, da nga fa fekk dëkk bu ñuy wax Siin ak Lim Jàmm ak Kanji ak Xayrawaan ak Ahmad ak Kër Mouhamadar ak Përi Ndiaye. Loolu nag ay dëkk maamam la yoo xam ne ñoo wër Touba Mirina. Nga xam fi Ahmadou Makhtar Ndiaye mi ko jur nag, ma nga dëkkal ko dëkk bu ñuy wax Kanji. Waaye sëñ Modou Awa mi ngi àndoon ak sëriñ Touba diirub sëriñ bi woote ba dañ ñoo ànd ba ni ñëwee Njaaréem, ba ni ñëwee Ciween, ba ni ñu Gànnaar. Suñ tàqale ko mooy sëriñ bi demee ci géej gi, mu nekk ci jéeri ji rek moo leen tàqale. Bi mu yégee ne daa war a jébbalu ci sëriñ bi, da ko wax waajuram mu góor ne ko damaa bëgg a jébbalu ci sëriñ bi. Booba nag jébbalu siiwagut foofa, xëy na waajuram xamal ko ne ko loolu de xanaa moom lu bees la, ndax man ni boo fi bëggee romb di wutub sëriñ ak may jaaxal, ndax man la juróom-ñett doom yi ma am saa borom xamal na ma ñëpp wàllu la ñu doon. Kon boo fi bëggee romb di ko seet di seetub sëriñ dana ma jaaxal daanaka. Waaye boo jekkee bay dem nga wax ma yóbbante la. Bi sëñ Modou Awa jekkee wax ko waajur ne ko jekk naa, sama baay moom ma nettali, muy sëñ Ibrahima Ndiaye Njuum moom ngay tudd, moo ne daa sëñ Ahmadou Makhtar daa jëlu këyit daal koy xool, daal koy lem, ne ko boo demee joxal ma ko sëriñ ba ngay fekki, bindu ci dara. Bi mu ñëwee jébbal sëñ Tuubaa Mbàkke Bari Jolof ba pare, ne ko sama kilifa maa yóbbante woon ci yow, mu ne ko bisimilah. Sëñ Modou Awa jël kër yi jox ko sëriñ bi. Ci njébbal gi wax na ko ne bi mu jébbaloo ba noppi wax na ko ne bëgg àjjana taxuma topp la, ndax làq naa ko noppi. Loolu sëñ Modou Awa wax na ko sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bari. Ci la ko doo ko wax ne ko nag sama kilifa maa yóbbante ci yow, mu ne ko bisimilah, mu yëkkati leetar bi jox ko sëñ Tuubaa, jël leetar ba lem ko, xool ko, daal di wër ci ginnaaw, daal koy xoolaat, daal koy lem, ne ko boo demee delloo ko. Nga xam ne sama baay moom nettali ne ma kenn bind ci ñoom ñaar ci kayit woowu. Waaye bi Yàlla dogalee mu ñëw ba delloo si waajuram leetar bi, wax ko jox ko ko, ba waajuram dippeere ba xool ko, dana ko gis nga waaj. Kon xam na ne kon sëñ Tuubaa moom yàgg nañ ko wutal adversaire, waaye moom combat moo jafe. Moom mag mu ne sa taatu gaal ngay sànni sëñ bi, sa bal bi nga gën a fonk ngay sànni gan sëñ bi, waaye sëñ boo ko sànnee bal boobu ba ci delloo da nga xam ne waajaa ngi noonu. Sëriñ bi daal dem ci géej gi, moom mu daal fii mu daal jóge ñëw ci waajuram. Sëriñ bi jóge dem ci géej gi moom. Bi sëriñ bi ñibbisee 1902, dem fi gànnaar, ñëw fi Ceyeen, ba ñëw fi Njaareem, fi sëñ bi nekk rek sëñ Modou fekk na ko fi. Nga xam ne kon moom sëñ mos ñoo tàqali ko.
Waajur moom lemoon bataaxal bi, nu mu tudd te bindu ci dara?
Sëñ Ahmadou Makhtar Ndiaye la tudd, ñu ngi ko denc dëkk bu ñuy wax Kanji. Léegi nag kër Ahmadou Makhtar lañ koy wax. Àllarba gi weesu rek fa laa yenn. Nga xam ne kon bi sëñ bi ñibbisee 1902 ba 1927 moog sëñ bi tàggali ko woon. Sëriñ bi it gisuñu benn histoire boo xam ne si gisagoon nañ ko, boo xam ne lépp ci alxuraan da ko doon liggéeyloo, mosu koo liggéeyloo lu dul alxuraan. Nga xam ne kon bokk na ci liggéey boobu seede sa mooy moo jàng sëñ Abdoulaye borom dër bi. Loolu doy na sëkk ci seede. Moo jàngal ku ñuy wax soxna Muslim Mbàkke moom sëñ Tuubaa, loolu doy na sëkk ci seede. Seex si it mën nañ cee lim ku ñuy wax sëñ Ahmadou, sëñ Maxtaar Diop Cumb, te dëkk Daara Xudoos ci station bi, loolu yëpp doy na ci seede. Ku ñuy wax sëñ Siraaji Njaay moo ko jàngal, loolu doy na ci seede. Loolu yi doy na sëkk kon ne si Abdou Khadre, sëñ Muntaxa mosu koo li sëñ Tuubaa mosu ko liggéey loo lenn lenn loolu ci alxuraan.
Loolu am na, sëñ Fallou, doguma la, ñaari mbir yu ma bëgg a sërxal rek. Sa waajur sëñ Ibrahima Ndiaye di sama turandoo, sëñ Ibrahima Ndiaye Njuuma moomu, turu Njuuma ji lu ko indi, ak it sa maam sëñ Modou Awa Ndiaye, wax nañ ne bokkoon na ci ay cëram, lu mu la mësaa wax andil, bu tàllee loxo bi da yegsi ba ci yow. Loolu ndax mën nañ ko saxal wala déet?
Waaw, loolu lu wér céng la, ndax ñëpp xam na ne sëriñ bi bi mu ñëkkee ci bi mu fu mu rëdd kees, day rëdd kees def ci keesu barsàq, def keesu dongo yi. Barsàq ba ko dégg mooy jigéen ñi rek, nga xam ne fa la ñuy féetee, kenn du fa dem, kenn góor du fa dem, du may jigéen ñi ñëw ci keesu góor ñi. Loolu moom mooy dundinu sëriñ bi. Mas naa sama baay moom nettali ni ma mas naa ñëw ci kee romb keesu jigéen ñi, dégg leen ñu mel ne ñu naan kafe. Mu ne yéen da ngeen naan kafe? Ñu ne ko waaw. Mu ne xellil leen. Ñu ne ko xellil leen, mën nañ ko def. Boobu sëñ baa ngi njariñ, waaye jox la ko mooy suñ problème, ndax sëñ bi de bañ ko ñëw fii te ba dañuy jigéen ñi ñëw foofu ci yéen. Mu ne waaye xel liñ ci tabla ci taaj, yaa di xel yi tabla ci taaj. Mu daal di yëkkati loxoom yoor ko ci seng bi, mu jël kaas bi naan dellawaat ko. Loolu def na ko fii ci njariñ. Waaw, loolu moom lu wér ci ngi la. Nga xam ne sëriñ sëñ Mbay Ngiraan moom a nettali ne sëñ Morom bi si moo ko nettali ne ko sëñ moo daa wala gis ne wàlli woo xam ne dara jërul ko jóg, lu mu soxla bu taalee loxo bi taal ko ba jàkk ci moom. Loolu moom lu wér ci ngi la. Loolu yi nag moom ndax li mu def ci yooyu moo gën a yem, ndax am na naar gànnaar boo xam si fii la ko sëriñ bi, fii la ñëwoon sëriñ Tuubaa ñoo ko fekk si. Bi Yàlla dogalee mu ñëw gisu sëriñ bi, ay gileemam moo réeroon, ñu gisu sëriñ bi, mu jàmbat ko ci kër gi, ñu ne ko da ngay dem daal kenn, am na ku ñu wax sëñ Modou Awa Ndiaye ku fa sëñ Tuubaa teg, mën naa wax sëñ bi lu jar muy jóg mu jóg, ndax boo daan def boo amee soxla bu ko bindee bu ko suulee suuf ni ci kanam sëñ bi da koy tontu, da koy bindaat di tontu musali ko. Loolu mu defal na ko mag ñi bari. Bi naar bi ñëwee mu ne ko loo réer, da ko juble, mu ne ko njool loo réer la, mu ne ko samay gileem réer, mu ne ko tooyal buntu mbuus ma dimbale la ci.
Tooyalal
buntu mbuus ma dimbale la ci. Naar bi jël benn dërëm jox ko, dërëm nguur, mu ne ko waaye boo gisee say gileem da nga ko xàmmee ni, mu ne ko waaw. Mu ne ko jege si, bi mu jege see mu jël loxoom daal di dem jàng daal ko raay ci kanam gi, daal na ko gis nga gileem yi nii. Naar bi bëgg a jàpp gileem, mu ne ko nekkul fii, ma nga ci séngi njàmbur yi, tool diw ña ngi ko fa yow, boo demee da nga ko fekk. Nga xam ne li am caméra bi def da xëcc dara ba mu jege dafa ko sum noonu na ko sumale gileem bi ba mu jege ci njariñ ci njariñ kam ji. Nga xam ne kon loolu doy na sëkk ci kës. Si Moussa Moussa Abdou Khadir moom a nettali ne si Abdou Khadir moom bi mu lay gëstu suñu Abdou suñu Modaw comme ni ngeen def, di gëstu di gëstu di gëstu ba ci yàgg ne fu mu dem ñu wax ko ci lu kiimaane, mu dem si Moussa Abdou Khadir ne ko damaa bëgg a laaj ku ñu wax suñu Modaw Ndiaye daal, damay def dama dem ñu wax ma ci lu yéeme, ma bëggoon a laaj ba xam yow mi ci xaw a jamono teg moom daal nga xam ci moom. Mu ne ko sëñ Modou Awa Ndiaye kiimaane gu Yàlla boo fi Yàlla andi woon la, nee na lii moom sëñ Abdou Khadir moo ko ci gémmiñ.
Xam naa ne da dul xaj sëñ Fallou, ndax fi mu ne jural na ma maru tar suñu waxtaan wi, waaye danañ ko defaat, dañ ko bisaat, loolu maa la ko dikk. Waaye kon laaj bi ma koy tëjee mooy sa waajur njuuma ji lu ko ci indi, ñu tëjee ko waxtaan wi.
Waaw, sëñ Ibrahima Ndiaye njuuma gi moom li ko ci indi mooy moom taalibe sëñ Fallu la woon. Sëñ Fallu la tarbiya. Waaw, sëñ Fallu la tarbiya 12 ans la fa def. Waaye la doon ci loolu rek mooy posté ba mu njàmbaaram ba tey dongo sëñ Fallu yaa ngi fi, mi ngi fi jóge 2024 bi rek, ci décembre la fi jóge, le 21 décembre. Danaan def booba bu ñuy bay dañuy dagg sas, sas yi dana toll noo xam si kenn du ko mën a misaal, waaye bu ñu daggee sas yi mooy njëkk, mooy dagg sas yi jël joxe ñu jël, bu bayee mooy njëkk, ñenn ñi dañuy yendu, ñu dem ba ci yàgg am ñu ne day njëkk jël, muy jël yu ndaw yi, day jël yu ndaw yi muy mujj jël, bu ñu daggee sas yi mu mujj jël, terewul mooy njëkk. Mujj gi nag suñu ne kii li ñuuma la, Li tudd njuuma nga xam ne daa mel ne am lu koy bay la, ndax moom nee na moo ci moom ne ma mosuma yendal aw sas, dama daan koy bay si yalwaan si Touba, dellu dimbali samay xarit te donge Sëñ Fallu yaa ngi fi kenn weddiwu. Waaw, loolu nag, waaw, loolu moom doom Sëñ Fallu moom déedéet.
Sëñ Fallou, yan kàddu ngay tëjee? Jotaay bi xat na te xamuñu woon ne nañ la fekk, waaye moom li ma la wax rek, jural nga ma maru tar woo xam ne moom faaw ñu waxtaan Sëñ Mour spécial Sëñ Mour Awa Ndiaye ma la ko dikk.
Incha Allah rabbi. Waaw, liñ ci dolli mooy bi mu jógee da bi Sëñ Tuubaa jógee 1927, Sëñ Mourou Sow rek fay jëlee yóbbu ko Touba ci diir bu gàtt, ñu nekk fa. Li war ñibbiseem gi fii Njaaréem laa lay wax. Diir bu gàtt mu jógee fa nekk Touba ci Mourou Moussa. Ba fa nekkee lu yàgg, si benn bis mu dugg ci armeel Touba yi, xool barabam gisu ko fa. Mu ñëw ab oto sëñ mu ñëw ci jumaay Touba yi, fekk maso bu ñuy wax Layti Njaay, sama bàyyi ma ko nettali, daal koy ñaan ci ciment yi jumaay Touba ji, mu may ko ci, mu bind ci xeer, defar xeer yi ñu defar ku faatu, bind ci li muy bis muy faatu ak at mi ak weer bi. Xeer bi ba tey mi ngi barab bi naa la ko am. Daal di ab oto sëñ Mourou Moussa, jënd càngaay def ko ca, ñëw wàcc ko sëñ Balla Fall jëm fekk ko fi, mu jox ko ñox sëñ Aliou Gadiaga. Aliou Gadiaga mooy na jaay sëñ Mor Mbaye Cissé. Daal di dem ko docteur Wan, ñu laaj ko, mu ne ko sëñ Balla Fall laa daan dañ koy xool ma faatu. Bi ñëwee wax ko sëñ Balla Fall, ñu yokk si Aliou, ñu tekki ëmb bi, ci lañ fekk xeer bi ak càngaay la ak bi. Waaye boobu ba muy jógee Touba wax na leen ne Touba dara du fi jeex, waaye sëriñ bi nag njëriñ lay togg di indi Touba, moo tax mu jege ci. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.